Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Salawatullahi wasalaamu ala sayidina Muhammadin abdihi wa rasuli. Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen jot leen nuyoo Sëriñ Muntaxa, xalif général, muy nuyu mbooleem kilifa diine yi, di leen sargal, di leen ndokkeel ci bis bi. Ñu ngi nuyu bu baax président Ahmed Fall ak mbooleem membre di kuréelu ñaari rakk yi. Ñu ngi leen di nuyu ñoom itam, di leen ndokkeel. Di nuyu bu baax it njabootu sëñ Darou Assane Ndiaye mi nga xam ne moom lañ ko jagleel, te muy loo xam ne jëf ju am solo la, ndax ci kàngami sëñ Touba yi la, te ku ci ràññiku la woon. Yàlla noonu Yàlla taas ci barkeem. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu, di la xam ne ñu ngi lay jottali nuyoo sëñ Mountakha, moom itam nga jotal ko ko président Macky Sall, nga santal ko ko, jottali ko ay ñaanam yi nga xam ne bu koy def xam ne ne réew bi la koy defal, ndax ku koy ñaanal ku ne xam na ne du moom ngay ñaanal rek, waaye da ngay ñaan daf am réew mi ngay ñaanal. Kon bu ko sàkkoo, réew mi tax. Kon Yàlla na ko ci Yàlla defal li mu bëgg. Di nuyu bu baax monsieur le maire ak délégation ak monsieur le préfet. Di nuyu nag mbooleem kilifa diine yi nga xam ne noo bokk bés bi, di leen ndokkeel ci bés bii nga xam ne bésu lislaam la, ndaxte lislaam dafa diine joo xam ne sunu boroom moo nu ko tànnal, tànn ko def ci lépp loo xam ne mi ngi nuy jariñ. Boo ko seetee rek ci alxuraan mi ngi ci, te waxtu wu nekkit muy gën di bees. Bis bi nag li ko waral mooy fàttaliku julli gu Cheikh Amadou Bamba julli woon fii ci bureau bi. Loolu nag alxuraan dafay wax: wa man yu'azzim sha'air dalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Sha'air Allah nag lu ne baat bi bari na lu ci biir, waaye pour bu dee fii ci Baya, yëg-yëg bi ñu fi yëg ci jamono yii moom lañ ko mën a firee, ndax fii ku xam Ndar xam ni fii Baya la. Baya nag waa Ndar ñoo ko xam, waaye waxtu wii ñu nekk min sha'airillah, bu paasee nag mën na dellu ci ak bayaam. Loolu moo tax ma doon wax ne bi ñuy wax ne nañ ko tudde sëñ Touba, ma ne leen deet, buñ ci dugg ci loolu, ndax boo ko xasee tudde barab dafa war, dañ ko war a sàmm. Kon nag jamono yim fi nekk daal wii la soxla woon mooy bañ koy téye fii muy julli. Ku ne xam na ne buñ toogee ba ni ko le ministre waxee, 124 at ñuy fàttaliku googu julli ak ñépp ne fi, këri diine yépp nekk fi, jullit yépp nekk fi, ay junni junni nekk fi, kooku du ay caaxaan. Moom mi ko def nag, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Moom nag te ñi nañ ko ko santale nag, ndax damay wax ne jërëjëfa sëñ Touba, yoonu sëñ Touba nekkul ci loolu. Ki koy wax la concerné. Ki sëñ Touba jaar ci sëñ Touba ba jub, mu teg la ci siraatal mustaqim bi mu tegee ba am lim am, kooku boo ko santee sa yëfi bopp la. Ki jaar ci weneen yoon nag ba am la nga bëgg, moo xam da ngaa sàcc, moo xam da ngaa fen, moo xam da ngaa def blanchiment, moo xam loo mën a def, wala nga jël sa loo xam tudd ko ca ba am ca la nga bëgg it, kooku xëy na mën nga koo sant. Waaye nag cant ga it jàppal ne yoonam nekku ca. Alxuraan dafa wax ne man kaana yuridu xarsal axira nazid lahu fi xarsihi Wa man kaana yuridu harsa dunya nu'tiha minha wa ma lahu fil axirati min nasib. Yàlla nee na ku mu neex ma jox la loo ma laaj ci àdduna, mën naa ko jox la. Bu dee àllaaxira mën naa laa jox dolli la, bu dee ci àdduna nag bu ma la joxee bul yaakaar dara àllaaxira. Sëñ Tuubaa jaar ci moom ñaan lu dul noonu am ko, bul jàpp ne da caa ànd. Yàlla moo maye loolu, waaye boo ca amee nag, boo defee lu dul noonu ba am ko ci nag, sa yoonam nekku ci, ëllëg nga amal affaire ka nga ko amee mooy sa borom Yàlla. Waaye bul ne nag sëñ bee ma ko may parce que damaa ñaan, damaa dem ca barab ba, damay war a sàcc, damay war a def lii, lu ko neex nga ne da nga koy def. Boo fa jógee boo ko amee ne sëñ Tuubaa da ci ànd, déedéet, du ànd ci loolu. Yàlla moo wax loolu. Kon war nañ ko jërëjëf. Waaye nag li am solo ci moom, nañ ko sant la Yàlla, loolu la bëgg. Waaye jërëjëf sëñ Tuubaa moom yoonam nekkul ci loolu. Léeg-léeg nga dégg nit ku ci wax ba ab dënnam di bëgg a toj. Waaye sant le gi sëñ Tuubaa bëgg mooy nga sant le ko Yàlla, mooy li muy def màggal Tuubaa gi. Sëñ Tuubaa sonn na lool ci diine, lu ne def na ko ci, wante mësul sukkandiku ci ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nit mësu ko dimbale, mësul laaj dimbalit kenn. Benn yoon la masal laaj ndimbal, muy màggal gi muy def, nañ ko ci sant la Yàlla la wax, waxul sax ñu sant ko. Kon ku koy sant, santale ko Yàlla. Loolu mooy mbiram. Kon bis bi sëñ bi ñu ngi lay sant la Yàlla, di la sant yooyu itam, di la ñaanal Yàlla it mu dolli la ngërëm, ndax du ko doyal. Nañ koy ñaanal, moo gën yenn yi, wax ju bari rek la. Nañ ko ñaanal suñu borom di ko dolli ngërëm, ndax du ko doyal, ndax daf ko xam. Ngërëmul Yàlla léeg-léeg nit ñu baax ñi dañ koy jaawale ak yërmande ji, mais bokkul, yombul, te du ko doyal. Di ko santale Yàlla, di ko ñaanal suñu borom dolli ko ngërëm, loolu mooy mbir mi. Waaye coow yenn yi jaru ko. Kon tam ñu gis ne ñu ngi leen di gërëm ci kuréel bi. Président, ñu ngi lay gërëm mag Ahmed. Metti na, 44 at du benn bés. Te damay wax ne jiite benn neexu ci. Ndax rawatina nag nga jiite ci lu baax, ndax damay wax ne jiite ci lu baax responsabilité la, mais du pouvoir. Léeg-léeg nag dafay niroo, ndax da nga gis sëriñ formal ko lool, fu ñu teg ko fa ba mu defe ne sax buur la, fekk yan bu yan bu ko xoolee ci bu baax yanu ko, du tal sax xool ki nekk ci ginnaaw, day ni siiw ko yenee. Mu mel ne kon su fekkente ne lii am na, mu yan boo xam ne diine la, ngeen di ci sonn, nga di ci sonn ak ñi nga àndal guddi ak bëccëg, lu ne xew ci. Kon loolu mooy wone ne bu doon bànneex rek kon du demee nii. Loolu tamit day dema dema dem ba ki nga xam ne sax, ndax sëñ Tuubaa moom moo liggéey ab liggéeyam, waaye teewul nit dana jaar ci nit pour egg ca moom, wala nga jaarale sa diggante ak moom, moo xam da nga àgg, moo xam doo àgg, waaye da nga am koo mën a jaarale ci sa diggante ak moom. Moo tax gëm-gëm dafa sérieux. Yonent yi 313 lañ ñu Yàlla yonent, mais juróom la ci sunu borom wax ne ulul azmi lañu, mooy détermination ñoo ko ci am. Loolu moom la sëñ Touba amoon, moo ko sowe, moo ko dugal ci lii. Fekk na fi ñu baax, ndax détermination ci diine mooy dem ba nga xam ne boo fa yamee amu tagg, nga ne dama koy weesu ngir gën a amu tagg. Loolu la moo tax yonent yi juróom yooyu rek la, te bari nañu. Ba tax na ngëm ki ko jaarale ci nit, ñun ñu jaarale ko ci sëñ Touba ak ñeneen ñu baax ñi, ku ko jaarale ci kooku, kooku responsabilité la ci moom, ndax gëm dafa nekk loo xam ne mësul yomb. Yonente yi li ñuy bari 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 mësuñu weesu Taalu ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum alla na'buda illa Allah wa la nushrika bi shay'an. Nan bokk rek gëm Yàlla, mosuñoo paase loolu. Waaye léeg-léeg nga gis ci ko dem ba saalit noonu eggoon na ci inni da'awtu xawmi laylan wa naharan falam yazidhum du'aa'i illa firaaran. Guddeeg bëccëg junniy at yu manqué wala junniy at la sa mat sax, ndax 50 at yi nee nañ am na wala baax na wala baaxul, waaye lu mu ci mën di doon sonn na. Kon dem na ba ne mosul amu ci li mu ko bëggee woon. Kon nag kiñ jaarale ci yow gëm, nga xam ne ki def lu tax ñu gëm Yàlla wala ñi bari seen gëm Yàlla foofu la jaar, kañ ca xool moom itam war naa fexe ba même bu mënul def ci nit lu gëm Yàlla it, war naa mën a bañ a def ci nit lu koy dindi. Léeg-léeg sama maas gi mënuñoo def ci nit lu gëm, lu ko tax gëm Yàlla, waaye lu bon bon bokk nañ fexe ba bu ko nit buñ dindi lam ca amakus néew. Te loolu day bari lool, ndax àdduna li ci am solo matériel du matériel, matériel jumtukaay rek la, wante du jëmukaay. Te itam lépp loo wax nit ci sa diggante Yàlla, Sëñ Tuubaa nag mu sonn lool bu ci niñ ko mën a waxee, ndax koo xam ne loo jaare ci moom mu yomb, te la ëpp ci li ci ëpp ñaare njariñul ko koy def rek lay doon, rawatina jamono ji ñu toll nga xam ne matériel rek, alal rek, lu ne dañ koy jaar ci moom. Te li ko taxoon a jóg mooy defar nit. Boo dee def sa yëf ak lu mën a xew, Sëñ Tuubaa ngay wax. Te li ma wax ci aaya boobu dafa ci mat a bàyyi xel. Yàlla waxut ne boo nee da ngay defee lu bon ci Yàlla dara ump ko. Boo nee da ngay defee lu dul noonu, dem ci kum rus nga jaar mu may la loola, bul defe ne kooko da caa ànd. Daf ko waxoon ci Alxuraan ne danaa may ki bëgg àdduna kese, su ko bëggee mën naa ko ko may, mais ki bëgg àllaaxira, ki bëgg àdduna su ko bëggee, su ma ko ko mayee àllaaxira du ca am dara. Kon jàppal ne boo laajee dara ci turu Sëñ Tuubaa, dem kàcc, dem sàcc, dem def sa yëfi ya nga xam ba am loola, dem di sant Sëñ Tuubaa, jërëjëf Sëñ Tuubaa, loolu du problème Sëñ Tuubaa, yoonam nekku ci. La nga amit yoonam nekku ci, ëllëg du la sax gis. Waaye Yàlla comme waxoon na ne ku bëgg, ku ma bëgg, ku bëgg ci man tey rek mu may la ko. Kon Sëñ Tuubaa itam boo bëggee ci moom tey te jaare ko ci sun borom, man la ko may. Waaye cant gi nag bul defee ne wàccoo nga ak moom. Jërëjëf Sëñ Tuubaa, wàccoo ak Sëñ Tuubaa de. Buñ ko diaboliser nag, ndax Sidna Ali dafa amoon baat bu mu waxoon, kalimatu xaq urida biha baatil. Nee na léeg-léeg nga nit wax baat boo xam ne nit ki day niru dëgg, mais ay caaxaanay lalu ci biir. Buñ ne Maam Mor nee na kat bu kenn waxati jërëjëf Sëñ Tuubaa, day gàtt. Boo ko waxee ab daanu ko sa buutu mu saaga ma, ndax defoon nañ ko ci ay jàngi xasida, xasida kenn du ko aaye, mais la ca biir moom lañ doon wax, te ba tey ñi ngi koy wax. Kon lépp lu nit di def na bàyyi xel Yàlla. Gëm nag dafa jafe, dafa sérieux, rawatina al imaanu bil ghaib, ñi gëm loo gisul. Moo tax fi ñu toll, képp kuy kilifa diine, même bu fekkee mënoo tax nit ki gëm, lam gëma ko su néew, dimbale ko, sàmmale ko ko. Bu fekkee yow lay xool, bu mu gis ci yow mu sax, ndax li ma gis xaw ma ko, te léegi day bëgg a bare. Mu mel ne kon fi jamono toll, coow leeg yëf yi ak lu mën a xew, Yàlla rek fa mu nekkoon lu baax. Nit ñu baax ñi ay caaxaan indiwu leen foon. Sëñ Touba dafay fekkoon ay mag ñu baax, Cheikh Sidi Hadj Malick ñoom ba ci Cheikh Omar, mboolem kilifa diine yi dafa fekk ay nit yoo xam ne ay wali yu lañ. Wax na ko masayixu Sayyidina Jilani wa Sadali wa kaza Tijani, fu ne root na fa, kon libéré ne ku nekk. Kon it di ko xatalal nag mat na bàyyi xel, te léeg-léegi day bari lool, xatalal ko lool, di ko wutali noonu. Nit boo ko bëggee doo ko wutal noonu. Diw xas diw, xas diw ci turam, xas diw ci nangam, ku ne nga xas ko xeeb. Te nag bu ñu seetloo tamit nag bañ koo xatale it ay bokkam, Ndax nag bokk am na solo, te Sëñ Tuubaa ay bokk la am, nit ñu am qualité, ñu bokk ak moom lépp, di boroomi xam-xam, boroomi juddu, mais dañ faa bàyyi lépp ndax dañuy nit Yàlla. Dañoo gis ne fu ñu gis Yàlla xamatuñ seen bopp, mu fàtte seen bopp bañ mel ne sax bokkutuñoo ak moom. Mais ki def loolu, effort bu toll noonu, ku ko def kooku te kam ko def xam ko bu baax, bu ko ko xatalal, bu ko dàqal kenn. Ndax kat li koy booleeg nit kat du loolu. Ndax yonent Yàlla Noox amoon na problème bu mel noonu ba muy bëgg a dem ak woo ay nitam ci géej, ñuy bëgg a lab, mu ne Yàlla sama Yàlla ne ko jëmal dugal ci gaal gi wa ahlaka. Ahlaka boobu mooy sa njaboot. Min kulli zawjayn ne wa ahlaka fasluk minha wa ahlaka ila min kulli zawjayn ithnayni, ku ne nga jël ca ñaar ak sa ahlaka jooju laa moo ma ci yitteel, sa njaboot. Doom ja ne fa ne ko demuma man, mu ne ko dugal, mu ne dugul. Ba mu demee ba lab, xam naa yonent Yàlla nooy bëgg a tiiñal Yàlla ci niñ ko mën a inna ibni min ahli wa inna wa'daka al-haqq. Loolu tiiñal la. Sama doom kat yaa ne woon sa ñot, sama doom, sama njaboot la. Doom kenn gënu koo jege doo bàyyi. Defe naa njaboot bu ñu koy wax ci doom la tàmbalee. Te yow li nga ma waxoon, yaa loo wax dëgg la. Kooku tiiñal la. Yàlla ne ko bu ma bul waxaat, bul dugg ci loo xamul. Kooku sa doom la, mais bokkul ci sa njaboot. Waaw, mais bu fekkente na doom moo bokkul ci njaboot, mais la ca des, la ca ginnaaw doom nag lan la? Bu fekkee defu, ndax innahu amalun ghayru salih, daf ne ko baaxul, kon bokkul ci sa njaboot. Mais bu fekkente ne doom moo baaxul tax bokkul ci nekkul jegewut ak baayam, mais ka ca ginnaaw doom ak la ca des bu deful lu baax, kooku lan lay bokk tudde, lan lay booleeg boppam ci njaboot? Yooyu yëpp dafa mat di bàyyi xel. Kon nañu dimbale nit ñi, téyel leen seenu ngëm lu mu tuuti tuuti, le minimum ñu téyel leen ko. Waaye bu fekkee ki ngay roy bés bu set nga gis loo xam ne yow sax ñemewoo ko, mais bu fekkee bu boobaa mën na gëm lam gëmoon te fekk daf ko moom itam kiy gëmit nag na bàyyi xel li muy gëm, parce que gëmit du si lu am solo la. Loo gis gëm ko tamit nag, te boo gisee kii mu Mamor muy def lu dul noonu nga ne ak Sëñ Tuubaa jotewul dara, loolu jotewul. Xamal ne kay def moo def lam def mooy jotewut ak bul gaaw a dugg ci loolu. Kon nañ dimbale nit ñi tege ci yoon te jéem a liggéey. Ñu ngi lay nuyu bu baax, monsieur le ministre, di nuyu kilifa yépp nag, noo ko bokk, kilifa yi diine yi fi ñëw yépp noo bokk bés bi. Bésu lislaam la, bésu ndam la, ndax kat du lu yomb, ndax li dajale nit ñi kat bu ñu la ne woon ay caaxaan la it, war ngaa xam ne ay caaxaan mënul dajale nit ñi, ay junniy nit pour ñaari rakk, xaw ma ñett rakk, xaw ma ñeent. Loolu mënta dajale ay mbooloo moo xam ne kenn bokku ci ak sa morom, te boo ay wàlle yoo ngi ci biir nit ñi, ay nit Yàllaa ngi ci yoo xam ne caaxaan yëkkatiwu leen. Kon ndam loolu tey moo tax ma ne woon tudde bis bii ngeen def ko ci jamono ji Sëñ Touba ji moo gën mën a Sëñ Touba ngeen tudde ko ko ba noppi ëllëg mu nekk baya. Omar Diallo baya laa wax. Loolu waaw dañ koy bàyyi xel. Lii ñu fi def tey moo gënal Sëñ Touba ñu tudde ko barab bi ba noppi def ci leneen, te loolu gëmuma ne da ngeen ko mën a assurer. Kon ñu ngi lay nuyu, ñu ngi leen di nuyu kilifa yi fi teew yépp, di leen xamal ne lii rek la, jar na lu nekk. Képp ku fi ñëw, lépp luy sa aajo Yàlla na ko Yàlla faj. Président tamit li mu bëgg ci réew mi Yàlla na ko Yàlla defal. Ñu jéem a liggéey, bàyyi wax ju bari, jéem a am ngor ak jom. Sëñ Tuubaa kat loolu la, azmu boobu kat moo ko may lii, détermination moo ko may. Te Yàlla ci boppam wax naa ko léegi, yonent yi li muy bari bari cinq la ci jël ne ñoo am détermination. Aadama sax nee na wala xad ahidnaa ilaa aadama min fa nasiya wa lam najid lahu azman. Aadama mi nu jur sax nee na amul détermination, parce que la ñu waxante woon defu ko. Waaw, kon nag ñi ngi leen di gërëm, di leen sant. Xale yi ngeen góorgóorlu, ñi ci jàng nañ jàng, ñi ci bëgg a liggéey am liggéey ngeen toppatoo ko te dal te bàyyi lu ne nu dugg ci. Kon daal yàlla na Yàlla faj aaju yëpp, yàlla na Yàlla def nawetu jàmm jàmm, yàlla na Yàlla faj aaju yëpp.